Waaw, delloo ziar jàmbaar.
Mame Ndour, nam ga'to njom ne? I ga'a ko meer ngembu it de.
Waaw, kan fi'id meer ngem.
A xa waralu kaaga, Mame Ndour?
Waaw.
Ko gar bo meen cer ko sum wala?
Kan gar fudiid ga' xa pes axe daal tige meɗiram. Leyme no njom neek moom waraamo waago gemboox.
O bindu.
Parce que we ndefna teen waagamo maafir fa den mbaagiram. I kaaga taxu bon lub maana pay gemboox rek gar bindoox.
Nam ga'to njom ne koy?
Waaw, njom ne a fela, machallah.
Combat podnum jego?
Combat tadik.
An fo an maafo ye?
Oxe eet ma maaf koy andinum pare, deuxième maafa Toubacouta.
Toubacouta.
Troisième demi-finale fe gayen fe koy andinum wax deg.
Xeke fo Koutal, licence Koutal. Mais ka fiye combat ne ka jeg problème bata mbin recours.
Combat ne a leya le 4 appuis fum ken taxu de mbine a mbin recours to tige leere.
To tige leere.
I 4 appuis leyu ye ten sipum to mi 3 appuis ten sipum.
Mais Fambouda xeto final de.
Fambouda i ten xetum wax.
Nu mosa maafir?
I ngeta trois fois.
An maafu koy?
Maafanum jaf leŋ te maafaam a cafa ɗak.
I kon xaye ko ɓaato jegid revanche.
Waaw, inchallah nek te fina daal ndam bugum tokum quoi. Inchallah o yaal oxe damtam. Waaw.
Ndiiki kum o leyka wa Mbassis?
Wa Mbassis content na den rek, nda wax deg jegim dara wa Mbassis. Waaw, xeɗa den rek de ñaananam parce que o ɓiy den o ten na jeema njom to bo xaye wax deg tige ñaaƴa xaxe a retanga ba ñaaƴ a jeg tolof tolof o keen daal ten bugum daal de ñaananam bo kaaga fop a watna mi quoi.
Inchallah.
Um waago ref au top, waago maafrel kum goye kum champion ke i.
Aca Mame Ndour, bonne chance a.
I jaajëf, jaajëf. A mosa.
Fambouda wala Samo bu Bassoul?
Waaw, boo wax na baax na.
Ah Samo, noo gisee lamb ji?
Lamb ji xanaa kontaan rek.
Samo, ñaata combat nga bëre?
Man ma xool, trois combats laa bëre.
Kan ak kan nga daan?
Premier combat bi nag fàtte naa ko ma daan. Deuxième combat bi Général Malika. Troisième combat bi même chose. Xam nga.
Cheikh Diagne Diakhao.
Cheikh Ndiaye, waaw.
Ah.
Waaw.
Fambouda, noo fas yéenee bëre final bi?
Final bi comme ne fas premier tour ba final rek. Waaw.
Fambouda, ñu gis ne yow lañ sélectionné ci chef de l'État bi, yaay 100 kilos bu Fatick.
Fatick, waaw.
Ah, loolu Fambouda représenté région de Fatick, nekk doomu Fatick.
Waaw.
Looy wax waa Fatick?
Waa Fatick, ah, di leen wax ne Fambouda dem na, Fambouda moo représenté 100 kilos. Incha Allah Fambouda dina indi ndam bi, incha Allah. Waaw.
Ah, loolu ngay Loolu ngay ndik wax ah.
Waay. Incha Allah.
Te da ngay indi ndam li.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ah, Fambouda promesse la de, yaa ko promettre gars yi de.
Maa ko promettre, waaw, di ñaan Yàlla nag Yàlla moom ma ñu ndam. Incha Allah.
Incha Allah. Famara, yow fu nekk nii xam nga kan war a final parce que dañoo am recours.
Dana am recours, waaw.
Waaw, aca kon bonne chance.
Waaw, ok, merci.
Ok, jaajëf.
Ok, jaajëf.
Ndeysaan, final poids lourd diggante Fambouda ndeysaan ak Mame Ndour bu Mbassis Log. Fambouda moo ñëwoon gannaaw, ngembo ngemb lu ñuul li. Mame Ndour moom lañ jàkkaar lool ndeysaan, moom leen ngemb fii ci stade Lamine Gueye ndeysaan ci Kaolack. Ndeysaan Fambouda bi ma ko laajee ak Mame Ndour ñaata ñaata, mu ne ma Mame Ndour daan naa ko ñaari yoon, mu daan ma benn yoon, te loolu la Mame Ndour confirmé. Ndeysaan woy boobu cuune du ko dégg, woy bii du fekk cuune ci diggi géew ndeysaan. Di bëggee waa diaspora bi dem ba Espagne ndeysaan, bëggee suma grand Ibrahima moo ko soxnaam ndeysaan, yaa Fatou maa ngi lay bëggee, suma préféré la ndeysaan, maa ko tànnal suma bopp, maa ko bëggal suma bopp.
Am na benn góor bu ko doon jooytu léegi. Fambouda am na ngemb. Fambouda dugg na tànk.
Yoo Fambouda, Fambouda jël na tànku Mame Ndour. Fambouda jël na tànku Mame Ndour, da koy daan wala loolu coup franc la ci lamb, da koy dugal. Fambouda daan na Mame Ndour. Kon tey jii mu nekk 3.